Dikkati naa bu ñuy di gàmmu dey ci réew mi, ñeneen a ngay ras dem. Tribune yéen a kaay naan maan présidentielle 2024 bi bari na ci candidat yoo xam ne rasaatu déema leen fi indi, diggante homme d'état ak ñoo xam ne ay opportuniste d'état lañu. Yéen kaay bi naan maan ñenn ñi moom politique la ñuy daal di def, te dara juralul seen politique boobee lu dul fas yéene jiiroo am amuk réew mi jiiroo. Ñenn ñi moom dañ caa dugg, bu ñenn ñi jiiroo ba noppi daal di leen ci sédd, ñu daal di roof ci seenu gafa ceeñ ci mayin fa yàllaahu. Njoogu Siise ci Tribune yéen kaay naan maan dama ni la am na ci ñoo xam ne daal dinañuy dem jël fiche de parrainage, quartier ba ñu dëkk kenn xamu leen fa, te taxu leen a ñaabar ñaabari déposé ci caution de déedéet. Moom kay jël nañu fiche, suñu paree nag wëraat autorité yi, ku ci nekk nag ñuy waxaale ak yow nu ñuy def ba daal di lonkoo ak yow. Su ko defee nag boo faloo mën leen sédd, wala it ñu ànd ak yow ci campagne bi mën caa séddu. Waxaale gu mitti yéene kaay bi nan man moom ci langue politique bi. Opposition bi moom, boo ci dindee opposant classique yi, diggante Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany, Déthié Fall, Malick Gakou, Idrissa Seck, Mimi Touré, Abdourahmane Diouf, Mamadou Lamine Diallo, Abdoul Mbaye, Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade, ku ca desati. Ñii nag loo ci manti déggit ñooy opposant classique yu régime yi. Su xeer génnee ñoo koy jor, su wax dëgg jotee ñoo koy wax, coono askan wi bu jotee ñoo koy daal di goxi wax ko. Ñeneen ñi moom nee ñu dañoo samp ndënd ngir teqali Sénégalais yi akub coono. Mani la ba Sénégalais yi di sonn fan lañ nekkoon? Masuñoo gàddul Sénégalais yi benn ci seeni combat benn. Fu mu mettee ñi ngi ni cell ci seenu ruq, defuñu dindiwuñu. Tey jii ñu ne askan wi la ñu bëgg a teqaleeg coono, lu cay dëgg. Yéene kaay bi naan man en tout cas bu ñu nee opposant yi ci boppam warees nañoo néew ci élection présidentielle yi. Fi mu ne nag ràññee kan mooy opposition ak ku ko nekkul moom mooy coow li. Terewul gaa yaa nga ca dépôt caution. Le Point Actu naan man Bougane Gueye Dany déposé na démb. L'évidence yéene kaay naan man jiital Gëm sa bopp daal dinay tegati geneenuk jéego jëm ci élection présidentielle 2024 bi. Le Regard naan man mooy dépôt caution ba. Tribune yéene kaay naan man en tout cas loxo ci poche Bougane def na ko, 30 million mu daal di génnee jox mandataire ba Mamadou Gueye, mu ñaabar ñaabari daal di dem ci Caisse de dépôt et de consignation daal di koy déposé. Gueye nga naan fi mu toll nii beneen acte lañ def gannaaw bi nga xam ni keroog investir nañ Bougane Gueye Dany fii ci place de l'Obélisque, daal di gagné Paris mobilisation, waaye tam discours bu am solo mu daal di ko fay def. Léegi nag parrainage yi moom 15 fan ci ginnaaw jeexal nañ ko. La ca des nag mooy déposer suñu dossier de candidature. Gueye naan ñang ca de jàpp nañu date, te date woowee suñu data duñ ko xamale. En tout cas yàggul dara, natt nañ ko nattaat xool bés bi gën dees te dem mani la ca Conseil constitutionnel daal di fay riig suñu candidature. Geneen jéego daal di ñuy dese nag muy élection présidentielle 2024 yi. Tribune yéene kaay nan man Serigne Mboup bi déposé na dossier candidature am. Mamadou Yatta Saay daal dinay dem ca Caisse de dépôt et de consignation déposé caution, jaaree fa yi daal di xamle yéene gi nga xam ne am na ko ci réewum Sénégal. Laas yéene kaay naan man boobu Direction générale des élections ma nga daal di dëddu Ousmane Sonko fa yàllaaxu la nga xam ne ab dogal la ne Ousmane Sonko nañu riig turam wi ci liste électorale wi. Ci loolee avocat am ni ki noonu it mandataire am sukkandiku ci ngir dem jëli fiche de parrainage ba ñu ne leen du fi. Réew mi ko dajee nan man Ayib dafay fëgg na fa fëgg neexee, waaye itam fëgg na fa nga xam ne fa lañ ko war a ubbilee. Foofu nag moom moo di daaf, ndax loo ci manti déggit gannaaw décision de justice bi moom daaf ci boppam moo war a jël turu Ousmane Sonko bi riigaat ko ci liste électorale bi. Réew mi ko dajee naan man buntu boobee la Ayib dafe fëgg, te buntu boobee moo mat a fëgg. 24 heures yéene kaay naan man ma ne la daaf lu muy xaar ngir dugalaat turu Ousmane Sonko ci liste électorale bi. Xam nga décision de justice dañ koo war a tàmbalee respecté nag ci réew mi. Maître Bamba Cissé naan en tout cas autorité administrative yi dañoo war a tëddee njaaxaanaay na yaayu seex wuy nampal la ñu waatoon keroog biñ leen di jox seeni lijaasa ñu daal di koy jëfee, ndax nag loi ci boppam moo sut lépp, te loi moom moo ne Ousmane Sonko nañu riigaat turam wi. Booba bés bi le jour mag may xamal ne Amadou Ba day ma ngay dëkk président Macky Sall diggante jàmmalaay ba nga xam ne defee woon na fa congrès d'investiture am moom président Macky Sall ak ruqus King Fahd Palace ba nga xam ne fa la Amadou Ba nar a jublu, ndax Amadou ci boppam dina mate lañ ko doon xaaree. L'Observateur naan man en tout cas secrétaire général ba woon bu LD Mamadou Ndoye ma ngay xam le ni buñ tegee mbiri ci yoon deuxième tour sax ma ni la Amadou Ba du fa yegg, ndax bilangu président Macky Sall bi ci boppam baaxul neexul. Mamadou naan université bi nga xam ne tëj nañ ko ci Ndakaaru moom dees na ko saytu. L'info yéene kaay naan kon boobu lu mësta am ci réew mi moom moo am ay maire yoo xam ne nag daal dinañuy soobu ci collectif fas yéene jàmmaarloo nguurug Sénégal. Maire yi neenu dàqunu sax defub toogaanub ñaxtu ngir lañ leen digoon ngir ñu mën ko jébbal seeni administré ñu matal ko. 114 la ñu woon, fi mu ne ñu ngi ci 137. Intérêt ba moom moo di défendre commune yi nekk ci Sénégal, ñu jébbaleen ay programme yi ñu leen digoon yu ci mel ni PACASEN, xëyu ndaw yi, FERA, PUDC ak yeneen, ndax nee ñu gannaaw dige li amul lenn loo xam ne jëfee nañ ko ci réew mi te mu soxal la ñu dige woon ak maire yi ngir ñu doxalal seeni askan. Vox Populi naan kon boobu baykat yi day ñoo tële doxal, ndax nag point de collecte yi ci boppam sax dafa amul foo xam ne baykat yi mën nañ faa teg seen gerte daal di jaay. Tribune yéen kaay naan man boobu day.
Tex tex may ree mi ngi tàmbalee am ci réew mi ci projet 100 000 logements li ñu amal ci réew mi. 25 ci ay caabi jébbal nañ ko ñoo xam ni Yàllaa tax, di ay logement yoo xam ni ma nga nekk ca Kébémer. Abdoulaye Seydou Sow daal di koy jébbal Mamadou Sy Mbengue bu SNHLM. Yéen kaay bi naan man ay wiilu yees lañ war a taxawal, tàmbali nañ ko ci Kébémer, dana dem ca Kaffrine, Kaolack, Vélingara ba ci sax Ziguinchor. Yéen kaay bi des média bi naan man ca Diaspora Awards bi daal dina ñuy jébbal raaya Seydina Seck, taskatu xibaar. Seydina Seck daal di jëlaat raaya gi ne jébbal naa ko ndem si Yàlla Mamadou Ndiaye Doos ci xam-xamam, ci mandoom, waaye tam Ndiaye Doos ci taxawoom jëm ci diaspora bi. Bëccëg bin jagleel orphelin yu riyal yi, Sëriñ Koso Mbàkke daal di ñaanal bu baax Boubacar li ma nga xam ne moom moo di parrain ba, ñaanal koy ci jëf yi nga xam ne dakkalu ko benn yoon di ko def ci jàppale ñi nga xam ne amatuñ waajur. Turbine naan man Rokhaya Toga Fay di mamito taskatu xibaar ma ngay ñaaxit soxna yi ci entrepreneuriat, jaarale ko ci ñoom ak ci ndaw yi. Yéen kaay bi naan man mi ngi ko jaarale ci foire boo xam ne mi ngi ko war a def ci Ndakaaru. L'Observateur naan man waa ji dafa divorcé ak soxnaam, bëgg takkaat geneen, ma nga amee ca Louga. Papa ji ne ko mënuma laa dimbali ngir nga amaat geneen soxna. Waa ji mer daal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.